Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mboolem ku ñuy teewlu ci Daaru Rahman TV, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare. Tey nag ñu ñëw am gan gu tedd, am gan gu màgg goo xam ne dafa liggéey liggéey bu rëy rëy, liggéeyal ko Serigne Touba, liggéeyal ko lislaam, muy téere bu màgg bu kawe bu mu bind ci jàmbaar ju mag di kenn ci njabootu Serigne Touba gi, di Cheikh Abdoulahi Mbacké borom dër bi. Kii ñu toogal mooy Soxna Marème Ndiir. Soxna Marème Ndiir, mbokk yi, mu bind livre bu am solo, livre bu mag boo xam ne incha Allahu taala ci biir waxtaan wi da ngeen ci xam dara. Livre boobu mu jëmale ko ci kenn ci jàmbaari Serigne Touba yi, bokk ci njabootu Cheikhul Khadim gi, Serigne Abdoulahi Mbacké borom dër bi. Kon dañ koy jox rek mu présenté ñu boppam. Soxna Marème, yow yaay kan buñ ko bëggee xam?
Aouzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin annabi ummiyi wala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallim. Waaw, man maa ngi tudd Soxna Marième Ndiir. Bii nag mooy ñetteelu téere bi ma bind, waaye ñaari téere yi ma bind amul sax rapport ak mouridisme. Waaw, bii mooy ñetteelu téere bi, te téere bi dama ne Yàlla moo ma jëmale ci sëñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi, ndax ba may intéressé wu si moom, bay gëstu si moom, bay bind si moom, boobu nekkaguma woon sax murid. Dama déggoon leen lu ma yéem si moom, loo xam ne lu wane njàmbaaram, moo tax ma gën a gëstu bind si moom.
Ok, jërëjëf. Xam naa Soxna Marème, boo ñu mënoon a dikkal tuuti rek ci say jaar-jaar, fañ nga gane àdduna, fan nga tàmbalee sam njàng ba tax nga mën a liggéey liggéey bu am solo bi, say jaar-jaar boo ñu ci mënoon dikkal tuuti rek.
Sëñ Jaxumpa, kon man maa ngi ganee àdduna Dakar. Waa Dakar laa juddoo, fa laa màggee, fa laa defee. Après ma dem université Gaston Berger bu Saint-Louis, fa laa defee samay jàng sociologie. Après ma dem France def fa samay jàng communication. Communication bi nag dafa nekk jàng bu am solo, parce que xam nga ne sooy bind téere, bu fekkee na nga jàng communication, dina la jariñ. Waaw, léegi ba ma defee communication ba pare, après may liggéey comme consultante ci communication. Waaye Yàlla dafa def nag dama mës a bëgg bind. Waaw, dama mës a bëgg bind.
Ok, jërëjëf Soxna Marème ci présentation boobu am na solo, macha Allah. Ku ko dégg xam ni war ngaa mën a liggéey liggéey bu am solo bi. Soxna Marème, tey nga def liggéey bu am solo, liggéey boo xam ni lislaam nga ko defal, liggéey boo xam ni yoonu murid yëpp nga ko defal. Nga bind ci jëmm ju tedd di Cheikh Abdoulahi Mbacké borom dër bi, nga tuddee ko Serigne Abdoulahi Mbacké borom dër bi, le visionnaire de Darou Rahman. Soxna Marème, livre bi ba ma ko mën a bëggoon a présenté rek ci lu gàtt rek, livre bi lan lay tekki, lan lay wundu, noo ko bindee ak ci ban anam nga ko bindee, bu ma ko bëggoon a présenté rek ci lu gaaw.
Léegi fu may dooree mooy lan moo tax mu bind ci sëñ Abdoulahi borom dër bi. Comme ni ma ko waxee, livre bi mënu ma wax sax que ni taalibe sëñ Abdoulahi borom dër bi moo ko bind, parce que ba ma koy commencé livre bi boobu nekkaguma woon sax murit. Waaw, benn jour daal dama doon seetaan benn émission koo xam ne doon waxtaan si njabootu sëñ Touba. Ba mu yegsee si sëñ Abdoulahi borom dër bi nag, mu wax leen, mu ne magam yi ak raqam yi dañ tasee woon Daaru Rahman. Léegi mu toggal, mu teral leen ak ceebu jën. Léegi ceebu jën bi lu ko togg yépp si dër bi la jógee, ba mu des xorom si. Ba ma déggee loolu muy yéem ma, neex ma, ma xalaat jamono sëñ Abdoulahi borom dër bi, naka la nit mën a defee loolu, di bay loo xam ne li nga soxla yépp si sa kër foofu nga koy jëlee. Après si laa ne ah, doomu sëñ Touba bi jar na gëstu, xëy na sax bind si moom. Waaw, après si laa commencé nag, si laa tàmbalee. Jot jamono jooju nag mu ngi nekkoon si kooru 2020 bi. Waaw, sama jot nag yaatuwul woon daal, mais ba digg janvier 2021 nag ma xaw a feex nag, ma tàmbali liggéey bi.
Jërëjëf Soxna Marème, wax nga li la poussé ci bind ci Cheikh Abdoulahi Mbacké borom dër bi. Wax nga ni bi nga ci bind da nga dégg lu ñuy wax ak njàmbaarteem, wax Cheikh Abdoulahi Mbacké borom dër bi ni mu taxawee woon. Nga dégg ñuy waxtaan ci moom ba tudd li ñuy wax ceebu Daaru Rahman. Ceebu Daaru Rahman, mbokk yi, mooy ceeb boo xam ni Daaru Rahman lañ ko bàyyee, jën yi Daaru Rahman lañ ko nappee, lujum yi ñu ciy def yëpp Daaru Rahman lañ ko bàyyee, diwlin bi Daaru Rahman lañ koy, gerte gi Daaru Rahman lañ koy bàyyee. Loolu moo ceebu Daaru Rahman. Bi mu déggee loolu nag, loolu marqué ko lool, tax mu bind ci Cheikh Abdoulahi Mbacké borom dër bi.
Tax mu ne dina gëstu ci Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi ba gën cee mën a partager ak mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi, xamle ko baax a baax a baax. Kon soxna Marème, loolu lenn la ci li la poussé ci sëriñ nga bind ci sëriñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi. Waaye soxna Marème, su ma bëggoon tey nga xam dëgg-dëgg livre bi lan la wundu, moom livre bi lan la wundu, lan la làmboo, nga présenté ma ko ci lu gàtt gàtt rek.
Ah, sëñ Diakhoumpa, jërëjëf. Comme ni ma ko waxee rek, livre bi lenn rek moo ko tax a jóg, muy xamle sëñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi. Léegi livre bi si nu ma ko bindee, fu ma ko tënk, mooy loolu, mooy liggéeyu sëñ Abdoulaye borom dër bi. Gannaaw man loolu nag moo ma xëcc si moom, dama ne ah, noonu lañ ko war a mën a xamalee tamit, waaw, lu xel mën a nangu. Léegi livre bi si nu mu tàmbalee mooy fu mu ganee àdduna, nu mu commencé. Wane naa si tamit sëñ Abdoulaye borom dër bi nu mu nekkee woon nitu Yàlla, waa di jaamu Yàlla, bañ na ko ba dafa amoon sax si këram néeg boo xam ne Touba la ko tuddee woon, di fa jaamu Yàlla bu baax. Waaw, wane naa tamit diggante sëñ Abdoulaye borom dër bi ak baayam ju tedd ji di sëñ Touba. Waaw, sëñ Touba dafa yaroon doomam si noo xam, jàngal leen si yoonu murit.
Jërëjëf soxna Marème, noonu nga ñu présenté lenn ci livre bi, muy livre boo xam ni mbokk yi livre bu am solo la. Soxna Marème Ndiir bind ko ci Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi, tudd ko Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi, le visionnaire de Darou Rahman. Loolu mooy lan rek ci gàttal? Mooy Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi nekkoon nit ku am gis-gis, gis-gis bu soree soree sore, dëkkoon Daaru Rahman. Léegi mu bind ci ak dundam nag, fan la ganee àdduna, ay jaar-jaaram diggante ak Serigne Touba, liggéey bu am solo bi nga xam ni moom la liggéey. Lépp ku dikk ci livre bi, boo ko liiree da nga ciy jariñu bu baax a baax a baax, te da nga gis ni soxna Marème yaatal na ci bu baax a baax a baax. Waaye soxna Marème, xam nga ni bind yombul, bind nekkul lu yomb, rawatina nga bind ci koo xam ni mën nañoo wax ni ci ñi ci njëkk a bind ci nga bokk, maanaam surtout ci anam bii nga ci bindee sax, nga bindee ko ci. Waaw kay. Kon bii mooy livre boo xam ni moom la njëkk a bind ci moom ci anam bii nga ci bind nii, muy livre bu am solo am solo. Kon duñ sikki sàkka ci ne xëy na am nga ay jafe-jafe yoo xam ni jànkonte nga ak moom bi ngay bind livre bi. Soxna Marème, boo ñu bëggee dikkal rek tuuti ci jafe-jafe yi nga xam ni bi ngay bind livre bii di Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi, le visionnaire de Darou Rahman, moom nga jànkonteel ci
Jafe-jafe yi ma gën a jànkonteel leen la woon mooy que ni sëñ Abdoulaye borom dër bi dafa teel a wàcc liggéey 1960 ba léegi, ce qui fait que suñu jamono yi ñu si bëri xamuñu ko, te comme kenn musul bind si moom, kon pour nga am ay information si moom day jafe. Waaye maa ngi sant Yàlla, di sant njabootu sëñ Abdoulaye borom dër bi, waaw, di sant sëñ Modou Habib, di sant sëñ Abo Mbacke. Sëñ Abo Mbacke taxawoon na ma bu baax si liggéey bi, moo ko raxam sëñ Abdou Salaam, sëñ Cheikhouna ak tamit sëñ Moustapha Mahmadan. Waaw, dañoo comme mënu ma lim ñëpp, ñooñu laay lim, taxawoon nañ si bu baax a baax. Sëñ Abo Mbacke ànd naa ak moom Daaru Rahman, ñu toog fa ak mag yi ñoo xam ne dañu taxawoon ak sëñ Abdoulahi, ñu waxtaan si ñoom, parce que tamit sooy bind si nit koo xam ne nekkatul si àdduna bi, noonu nga mën a def ñoo xam ne dañu takkante woon ak moom. Waaw, waaye sooy bind livre ja yu mel nii, jafe-jafe bu booy gën a am mooy que da ngay bëgg lépp looy bind mu leer, mu nekk dëgg, nga teg ko fenn. Waaw, loolu nag moom mooy jël temps, à chaque fois da ngay vérifier, parce que man dama ne woon du ma bind si livre bi lenn loo xam ne du nekk dëgg daal. Dama ne woon information yëpp lay vérifier. Loolu daal moo ñu ko nekk gënoon nekk problème bi pour am ay renseignements. Waaw, gëstu naa nag, jël naa sama temps, dem naa Daaru Rahman, ay Touba, waaw, di waxtaan ak ñoo xam ne sëñ Abdoulahi borom dër bi, comme imam Alamine Jatara. Waaw, mooy imaamu jàkkee Murit, moom tamit dafa taxawoon woon ak sëñ Abdoulahi borom dër bi, xaw ko bu baax a baax. Waaw, waxtaanoon naa ak moom waxtaan bu yaatu. Waaw, jafe-jafe yooyu yëpp nag jar na ko, gis ma si woon sax ay jafe-jafe. Waaw, lu ma gisoon mooy que ni dama jugoon pour xamle sëñ Abdoulahi borom dër bi, loolu rek laa gisoon, gis ma si woon benn jafe-jafe. Waaw, te maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, Yàlla yombalal na ma liggéey bi. Waaw, alhamdulilah.
Jërëjëf soxna Marème. Ñëpp xam nañ ni kuy bind ci jëmm joo xam ni dafa teel a làqu, teel a wuy ji boroomam, waaye nekkoon jëmm joo xam ni jëmm ju marqué jamonoom la, di Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi. Waaye suñu borom dogal nag mu teel fee jógee ci 1960 ak léegi, xam nga yàgg na lool, te jamono jooju xëy na bindu yombul woon lool, yombul woon comme ni yombe nii. Moo tax biñ ci bind duñ sikki sàkka ci ne am na ay jafe-jafe yoo xam ni jànkonte nga ak moom ci bi nga ci bind, waaye teewul sa njàmbaarte may na la nga jokkoo ceeg ñi ngi ci war a jokkool, maanaam li gëstu bi laaj lépp da nga koo def, ndax wax nga ni nga ko waxee léegi, wàcc nga ci terrain bi, dem nga ba Daaru Rahman, Daje nga ak njabootu Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi, ñoo xam ni am nañ xam-xam ci dundu Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi, ku mel ni Sëriñ Abou Mbacke bu Sëriñ Moud Habib, ku mel ni Sëriñ Moustapha Mahmadan, ak ay jàmbaar yoo xam ni nga xam nañ bu baax, gëstu nañ Sëriñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi. Nga toog ak ñoom, gën a yaatal sa gëstu ci Sëriñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi, wàcce ci terrain bi, dem ba Daaru Rahman, toog ak ñi nga war a toogal ñëpp, ngir li ngay bind nekk lu leer, li ngay bind tegu foo xam ni ku ko lii dana ci mën a jariñu. Loolu mooy intellectuel ni mu war a doxee, mooy lépp lu mu bind da koy teg ci dëgg, lépp lu mu bind da koy am ay source, am ay source. Source yooyu nag xëy na nekkul woon lu yomb, waaye sa njàmbaarte ak sa pësteef tax na ba source yooyu yëpp am nga ko, macha Allah. Ñu lay sant bu baax, di la gërëm. Kon soxna Marème, lan ngay laabiré sa mbokki, surtout sa mbokki jigéen yi, ñi nga xam ne ñi ngi jàng, mbokki taalibe yi, moo xam góor la, moo xam jigéen la? Ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ni: "Wasaari'u lil ilmi ajmaina li wajhi zil jalali xaasidina." Yéen ñëpp na ngeen gaaw dem sàkku ji xam-xam. Waaw, gaaw sàkku ji xam-xam. Boo leen di sàkku xam-xam, ngeen sàkku xam-xam ak pësteef ak objectif yu leer. Lan ngay conseiller, lan ngay dénk sa mbokki jigéen yi nga xam ne ñi ngi jàng, ñoom it ñu leen di xaar ci lu mel nii, ñu leen di xaar ci ñu indil ñu loo xam ne dañ ci mën a jariñoo, comme ni nga ko defee, bind ci jëmm ju tedd ji di Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi? Lan ngay dénk mbokki taalibe yi nga xam ne ñi ngi jàng, ñi ngi ci yoonu njàng te wàccaguñ ko, bëgg a bind ñoom it, bëgg a indi seen participation ci liggéeyal Serigne Touba? Lan nga leen di dénk ak yan conseil nga leen di jox, soxna Marème Ndir?
Tey bi may joxe, du ma ko jox sama mbokk jigéen ñi sax, may dama, mais bépp nit laa koy jox. Sëñ Touba dafa bëggoon xam-xam, sëñ Abdoulahi tamit noonu la bëggee woon xam-xam. Ñoom dañ jiitaloon xam-xam, dañ ne woon sax que ni xam-xam moo war a jiitu jëf. Waaw, mais que ni tamit xam-xam tamit dafa war a ànd ak jëf. Doo xam ba pare daal di bàyyi noonu, sinon da ngay mel ni mbaam bu yanu ay téere. Foo naa sëñ Touba moo wax loolu. Waaw, kon li may wax ni du sama mbokk jigéen rek, bien sûr maa ngi si encouragé sama mbokk jigéen ñi, mais mbokk taalibe yëpp neen jéem a gëstu suñu maam yi, suñu mag yi. Sénégal am na ay mag yu tedd yoo xam ne xamuñu seen histoire wala dese neen xam seen histoire. Waaw, bu ñu xoolee suñu maam yi ak bët yu tubaab bi wala ñeneen di leen gisee, di leen bindee. Waaw, ñun neen gëstul suñu bopp, ñu xam histoire vraie bi. Te suñuy gëstu tamit, bu ñu suñuy jéem a bind suñu maam yi, bu ñu bindee ak xol, mais neen ñu bindee ak suñu xel. Waaw, di gëstu gëstu bu leer, lépp lu ñuy xam, lépp lu ñuy gis, ñu teg ko fu leer. Waaw, ñu jëm leen xam, parce que am nañ mag yu baax yoo xam ne ay royukaay lañu. Sëñ Abdoulahi borom dër bi, ñu xam histoire am bëriwuñu. Man ba ma déggee yenn yi si moom, man daf ma yéem, man ne moo tax ma jóg pour xamle ko. Waaw, parce que mag yu baax yi dañ leen war a xam, jariñoo si ñoom. Sëñ Abdoulahi dafa nekk jëmm ju màgg, macha Allah, boo xam ne dafa làqoon ay mbiram, mais boo xam ne dafa jar a xamle. Waaw, kon ñun tamit ñun ñëpp neen dem gëstu, xam suñu mag yi, jariñoo seen xam-xam. Waaw, jaajëf.
Jërëjëf soxna Marème Ndir ci ndénkaane yu am solo yooyu nga xam ne yaa ngi koy dénk mbooleem koo xam ne mi ngi sàkku xam-xam, mbooleem koo xam ni am na pas-pas ak yéene ci bind. Nga wax ni Sénégal am na ay mag yu tedd, am na ay jàmbaar yoo xam ne wax dëgg Yàlla war nañoo delluwaat gëstu seen dund bu baax a baax, bind ci ngir génération yi ñëw ñu mën cee jariñu bu baax a baax. Ci ni nga ko waxee léegi, bu ñuy bind nañ bind ci xel te bañ a bind ci bëgg-bëgg rek ak yéene. Loolu la intellectuel di def. Intellectuel buy bind day bind ci xam-xam, bind ak méthodologie. Loolu la intellectuel di def te loolu nga def. Kon soxna Marème, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Kon mbokki taalibe yi, mbooleem ku ñu doon teewlu ci Darou Rahman TV, lii lañ leen indiloon muy benn liggéey bu am solo, di livre boo xam ni soxna Marème Ndir mi ñu toogal moo ko bind, bind ko ci jàmbaar, bind ko ci kenn ci njabootu Serigne Touba yi, di Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi. Livre bi nag mi ngi tudd Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi, le visionnaire de Darou Rahman. Mooy ki nga xam ni borom gis-gis la woon bu sori, te loolu amu kenn amu ci sikk sàkka. Waaye képp koo xam ne daal bëgg naa jariñ ci dundu Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi, képp koo xam ne bëgg naa yaatal ak xam-xamam ci Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi, na fexe am livre bi. Livre bi nag danañ ko tasaare ci mbooleem bërëb yi nga xam ni dañ fay jaay ay livre. Waaye fu mel ni ku ñëw Touba, fu mel ni bibliothèque Daarul Karim bi nekk Touba, ci numéro bi ci 77 083 42 46, 77 083 3 42 46. Képp ku jokkoo ak ñoom wala nga ñëw ci bibliothèque yi nga xam ne ñoo nekk Touba di jaay ay téere, wala librairie yi nekk biir Touba di jaay ay téere, boo ci ñëwee incha Allah da nga ko am. Livre la boo xam ni képp ku bëgg a gëstu wala nga bëgg a yaatal sa xam-xam ci Sëñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi, te mate na ko, ndax Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi dafa nekkoon jëmm joo xam ni jëmm ju marqué jamonoom la, jëmm joo xam ne jëmm ju amoon gis-gis bu sori la, jëmm joo xam ne damay wax ni bu ko Sénégal toppoon ba léegi am nañ seen indépendance économique, te indépendance économique kii lañ mën a sukkandiku ngir am li ñuy wax vraie indépendance, dëgg-dëgg indépendance. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen gërëm ci teewlu gi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bul fàttee aimé suñuy vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.